Lool, ndaxte damay wax ne lii moom géej na, géej na. Yàlla def na nag bi mu géejee ci moom la tombo, ndaxte jàpp naa géej na depuis 2010. Su fekkee loolu am na, muy tey le monsieur le préfet de département Linguère, monsieur Latir Ndiaye, def benn visite économique ak ànd ziyaare kilifa diine yi nga xam ne nekk nañu fii. Ndax xam nga depuis daaw ji bi mu ñëwee fii daa tomb ak Covid bi, comme wàññeeku na fi mu nekk nii. Tey mu ñëw visite commune bi, dem na béréb yu bari, dem na Touba Boustane ziyaare foofu Serigne Cheikh Abdou, ñëw na fii ci ferme bi nga xam ne nekk na fii ci commune bu Déaly, dem na poste gendarmerie bi, xam nga poste gendarmerie la, ñëw na foofu visité ka. Comme léegi Déaly ni mu yaatu, dañu bëggoon mu nekk brigade. Bi mu jógee foo ñëw na ci bi nga xam ne ci kër vétérinaire bi, ay ñoo ko liggéey, visité nag. Dem na ci eaux et forêt bi, visité nañ foofu ak pépinière yi ñi fa nekk. Biñ jógee foofu dem nañ ak kaddu balloo ji, mooy ci mu ngi nekk diggante Touba ak Lale. Giseen foofu ak chef village yi ak kilifa yi fa nekk ak xale yi fa nekk. Biñ jógee kaddu balloo ji dem nañ ak Samfal. Xam nga Samfal dëkk tund la, ndaxte 27 dëkk ay villages yi nga xam ne dañ ko war. Dem na foo gisee ak sëriñ bi ak ki nga xam ne ak seen village yëpp, wax ak ñoom, ñu wax seen doléance. Biñ jógee Samfal ñëw nañu Touba Sam, giseen ak sëriñ Cheikh Fall bu Touba Sam, waxtaan ak moom, ñuy wax seen soxla, seen mébét. Waaye xam naa ne li ci gën a bari ci lépp nag, tey am na li nga xam ne gis na ko, ndax soo demee ci côté yëpp moom dina ko wax ci kanam. Daa mel nax lii moom am nañ ci mbégte bu rëy lool, ndaxte géej na, ndaxte ay population soo leen yilifee, même su fekkee yaa ngi am sous-préfet yi nga xam ne nekk nañ ci arrondissement yi mbaa ay maires yi ñu ngi lay jokk compte rendu, dafa jaadu yow si sa bopp nag nga déplacé wu fekk kilifa yi, fekk population yi, gën a xam seen soxla. Kon nag kontaan nañu lool.
Waaw, di am mbégte ci tournée bi nga xam ne def nañ ko ci commune bu Déaly. Liñ ci jublu woon, li ci jiitu moo doon ñëw nemmeeku kilifa diine ak kilifa aada yi nekk ci commune bi, nga xam ne dañuy jàppale bu baax ci liggéey bi, ci jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy am ak population bi. Waaye itam nemmeeku li nga xam ne état bi jot na, état bi ak commune bi jot nañ ko liggéey ak projet yi nga xam ne ñu ngi ciy dox. Waaye si surtout waxtaan ak population, xam seen jafe-jafe ak seeni bëgg-bëgg. Ci noonu jot nañoo gisee ak kilifa diina yi fi nekk ci commune bi. Waaye am na aussi yenn projet yoo xamante ne jot nañ ko visiter, lu ci mel ni ferme bu Déaly, am ne ci 15 hectares la, ñu ci def mbéy ak càmm. Gis nañ ne projet bu am solo la boo xamante ne dina tax jigéen ñi am liggéey, ndaw ñi am liggéey. Waaye ferme lañ ca jàppandi, lañ ca gis mooy am na ay jafe-jafe, ndax forage bi nga xam ne taxawal nañ ko fa, xëy na ni mu war a doxee pour permettre mbéy mi dox, doxe wu noona. Te la ñu gën a soxla mooy am centrale solaire boo xamante ne da leen permettre ñu fonctionner. Loolu nemmeeku nañ ko ci, xaj na dinañ ko jotali aussi ANIDA nga xam ne moom moo yore projet boobu. Bañ fa jógee aussi visité nañu ay poste gendarmerie bu Déaly ak poste des eaux et forêts bu Déaly ak poste vétérinaire bu Déaly. Pour gendarmerie bi, liñ ci gën a nemmeeku mooy population yi fi ñu li ñu soxla mooy ñu def ko brigade, ndax commune bi yaatu na te jafe-jafe kaaraange gi aussi am na fi solo. Naka noonu poste vétérinaire bi bu bees la, mais équipement yi aussi manqué na. Aussi ñu ci lancer un appel ministère de l'élevage pour ñu jàppale ko mu am le minimum pour fonctionner. Poste des eaux et forêts également jaar nañu fa, ñu ngi fay def liggéey bu am solo ci wàllu reboisement. Foofu aussi yaakaar nañu ne war nañoo mën a renforcer personnel bi, réfectionner également bâtiment bi. Man donte agent ya fa nekk ñu ngi def effort yu am solo ci wàllu woowu.
Bañ fa jógee, dem nañu ci limite nga xam ne foofu la commune Dahra ak commune Déaly ak commune de Touba daje. Foofa la ñu gis mooy suuf si niñ koy saax-saaxee, te buñ ci jógul mën naa indi ay jafe-jafe, ndax lañ ca doon xaar mooy ñu développé ca mbéy mi ak càmm gi. Waaye li ñu gis mooy borom doole ñoo ci teg seen loxo di xaar jëmmi jamono def koy dëkkuwaay, te loolu nekkul li gën. Loolu nag day tax da war na tax ñu gën cee bàyyi xel. Gis nañu aussi ñaari communes yu am problème limite la. Loolu aussi état moo ngi ciy liggéey, te yaakaar nañ bu antuwee loolu xëy na dootul am jafe-jafe. Bañ fa jógee, dem nañu Sam Fall, dëkk bi ñuy wax Sam Fall, nga xam ne suñu mbokki murit yi ñoo fa ti Baay Faal yi ñoo fa féete di fa liggéey liggéey bu am solo. Jot nañu waxtaan ak ñoom. Seeni jafe-jafe nag ba ci jiitu mooy dem bi ak dikk bi, ndax yoon bu baax amu fa. Te loolu yaakaar nañu ne yoon piste buy jógee Déaly dem Touba Sam, dem Sam Fall, dem Sadio, lomb yoon la boo xam ne bu am solo la, boo xam ne dina yombal dikk bi ak dem, waaye dina soqale aussi gox bi ci wàllu koom-koom. Aussi yaakaar nañ dinañ ko mën a proposer état ci programme spécial désenclavement. Gis nañu aussi zone bu am jafe-jafe la ci wàllu ndox, ndax forage ba fa nekk mënul matale bëgg soxla yi, ndax xaj na benn château d'eau ba PUDC tabax na ko, am na solo, waaye forage bi ci boppam débit bi moo amul doole. Donc la ñu gën a soxla mooy ñu gas fa beneen forage boo xam ne dañ ko raccordé ak château bi, bu ko defee population li ñu soxla ci ndox ñu mën ko am. Fekk nañ fa aussi centrale solaire boo xamante ne taxaw lañ ko bu yàgg, mais ba tey amalul njëriñ daanaka population bi, ndax kër yi jotuñu ci. Lu mel ni poste santé ba soxla courant amu ko, école ba amu ko, forage ba amu ko. Donc loolu it ay yéex-yéex la yoo xamante ne xëy na dinañ ci waxtaan ak waa ASER ak waa PUDC pour que ñu mën a def mettre en service centrale solaire boobu, askan wi mën cee jëriñu. La ca des mooy dem nañu aussi Touba Sam. Foofu aussi jafe-jafe yi daanaka yi ñu am Sam Fall lañ fa fekk, waaye la ca dolleeku mooy courant, projet courant boo xamante ne tegoon nañ ko fa, taxawal fa ay poteau depuis 2010 te ba tey continué wul. Loolu aussi yaakaar nañu ne investissement la boo xamante waruñu ko bàyyi mu neenal, état bi war na koo mën a reprendre àggali ko. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne jàpp nañ ko. Li fi état bi def bëri na, waaye li mu fi war a def aussi bëri na, donte jafewul. Voilà.
Ndax na man yéen ay tournée ci département bi la?
Waaw, am nañu yéene fii tàmbali rek, ndax li ñu bëgg mooy xam département bi ca dëgg-dëgg na mu tëddee ak jafe-jafe yi. Bu ko defee projet état yi fii ñëw ñu mën leen di orienté, waaye partenaires yi fi ñëw aussi ñu mën leen di orienté ba ñu mën di jël en charge bëgg-bëgg population bi.